Dafa mel ni actuellement nii da nga bokk ci benn label buñ naan Maxu Subatel.
Waaw, loolu lu am la, loolu lu am la. Ah, fii laa ko njëkk a waxee. Waaw, loolu lu am la. Maxu Subatel léegi nag mooy sama producteur. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Waaw, te
Liggéey bi fu mu toll ak ci yan projet ngeen nekk?
Waaw, ñu ngi si ay projets yu bëri. Ah, ñu ngi si ay projets yu bëri. Moo tax instant ñu taxaw lu bëri, parce que nekkoon def si signature yi, nekkoon tamit si xam nga waxtaan beeg. Te léegi Yàlla yemal na lépp, lépp sot na si jàmm. Te moom borom baax la. Te ñun tamit liggéey ñu tax a jóg. Dañ ñëw si aar, ñëw ñu si aar pour defante, ñëw ñu si aar pour guerre, ñëw ñu si aar pour concurrence. Liggéey ñu tax a jóg, jéem a teral suñuy waajur, jéem a teral tey ji ñu yaakaar. La ñuy ñaan Yàlla tamit li ñu dimbal nii nii, Yàlla def si jàmm, ñu ànd si rek, xam nga mu jëm kanam daal.
Parce que gis nga ni aar bi dafa am concurrence, defante bi, taasukat yeeg ku nekk di xëcc.
Waaw, léegi loolu ku koy def tamit yaa ngi sonal sa bopp, ndax fii ku nekk ak ki la saf, te ku ne li Yàlla def ci moom mënoo ko dindi ci moom. Man moom concurrence ma, te kuy concurrence ak man tamit, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, nga xooli leneen, ndax àdduna jarul yooyu quoi. Parce que tey jii nii ku nekk am nga loo xamante ni carrément mën nga concurrence koo xamante ni seen waa koñ sax moom lañ bëgg. Léegi loo si mën amul solo, maanaam ku nekk ak sa wërsëg. Lu ñu nekk nii liggéey la, industrie la, ku ne da nga war a tibb di yóbbu sa kër, taxul mu jeex. Ndax ñun avant ñu koy def am na ñeneen ñu ko doon def, te ñun tamit bu ñu defee ba pare dafa am ñeneen ñu war a def. Kon jarul tëb beeg naaw beeg soxorante bi. Mooy li ma wax rek, man liggéeyuma fenn tey ji pour ay defante, liggéeyuma kenn pour ay affaires yi ñaax fayda. Su mooy liggéey ni damay liggéey ni, ndax liggéey fulla ak fayda. Ndax man ba may commencé maa jàppale sama bopp man kase ak ñi ma Non, man ma may njëkk single maa fayal sama bopp studio.
Kenn ku la jàppale?
Samay clip yi may def, muy ambiance, muy chibiri bi, lépp maa koy defal sama bopp ba yegg si fii tey. Ñaa Yàlla ñii ñu ngi woo fu ne, ñu ngi joué fu ne ci kàttanu Yàlla. Kon tey ji na am nga fooy toll, foog nga am ñu la gunge, ndax tamit liggéey tamit lépp loo ko gis dafa am fu mu yem. Li ma mën a sama bopp dama ko def, dama sës nag gis ku ne ni Maxu mu doon koo xamante ne avant lii daan na jël xaalisam dama jàppale. Kon tey ji muy nekk ak sama mag matin, midi, soir quoi. Kon nag man aussi mënu ma def lu dul tamit xam nga xool kuy liggéey ànd ak moom liggéey, mais kuy concurrence tamit jéemal xooli leneen, ndax amul solo. Déedéet, amul sens quoi. Liggéey Déedéet, dafa yaatu te tamit.
Bi dafa yaatu. Affaire corona bi, da ngay dem Sorano wala Grand Théâtre?
Non, du ma dem Sorano. Lu may def Sorano? Soxlawu ma dem Sorano.
Dem Grand Théâtre.
Bu baax kay, incha Allah dañ fay dem.
Parce que nga ni fan nga jëm?
Fu romb Grand Théâtre dañ fa dem incha Allah. Ñu pour xar yi la war a pour nit ñi la, ay artistes lañ, nit ñi bëgg nañ ñu, dañuy liggéey. Ah.
Mais parce que yow ragaloo de.
Lu may dox di ragal? Ragaluma, non, ragaluma. Sama liggéey dama koy liggéey. Am naa yar, gëm naa sama bopp ba tollu fii tey jii. Amul kenn koo xamante ne mu ngi fay dem taxul ak nit ñi bëgg buñ ñu bëgg tey jii nii. Fu dul Grand Théâtre bu ñu fa wootee liggéey, man liggéey moo ma ñor. Man ku liggéeyul sax du ma ànd ak yow. Sama bopp laa gëm. Bu ma li ma la wax, coow ma, xuloo ma, concurrence ma, geeru ma. Damay liggéey. Ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul ma xam sama bopp. Ku ma yëg rek ma sonal. Koo munti doon sa aduna, cër bu mu la ko joxee gisuma sama bopp, ma tey sama bopp ci yow. Soxorewu ma kenn, iñaanewu ma kenn, conseillé wu ma kenn guerre wala xuloo, aw ma temps boobu.
Parce que yow, est-ce que am nga idole ci koo xamante ne moom ngay roy?
Bu baax. Béjey Fay mooy sama idole, ndax moo tax tey jii moo nekk artiste. Moo tax moo nekk artiste mooy moomu njëkk jëndal cung. Ba may cung foo laa ko jàppee, amoon ci don mun ko nii rek jàppee ko foo. Man du ma géwal. Ba ma jëndee cung tey jii nag, si laa ne man am naa sas, parce que lu tax mu jëndal ma cung, am na lu ma gis si man ba jëndal ma ko. Moo tax tey fu ma taxaw dama koy wax, mooy sama idole. Ku correct la, ku baax la, suñu papa la. Sagam ñooñu tey ji ñoo nekk si art bi ba tey di liggéey, ba tey di liggéey. Kon tey ji ku xool si ñoom rek tey ji war nga mën a avancer. Non, man lébu laa, lébu laa nag, lébu laa ci ndey, lébu laa ci baay, bokk ci famille bu mag. Waaw, maanaam art don la quoi. Des fois am na ñu ko nàmp nag, mais am na ñoo xamante ne day nekk don si ñoom rek. Noonu la demee quoi.
Sa dégg-dégg fan nga ko jëlee? Don la wala loola Yàlla defal?
Non, loolu laa lay expliqué, don la. Ñu xamul Bas tey jii nii, bu ñu daan fekk Bas, ñu xamoon Bas bu njëkk bu muy cung, boo ko fekkee muy cung tey jii nii na nga naan kii lii la. Mais maanaam Yàlla mooy def loolu ci nit. Am na ñoo xamante ni tamit Yàlla da leen koy defal, ak tamit liggéeyu ndey quoi. Liggéeyu ndey mooy jàmm. Kuy concurrence, concurrence si yaay, sa yaay ñaanal la ñaan goo xamante ne foo dem na ngay am jàmm. Loolu la nit ñi di concurrence. Man Bas artiste loolu laay concurrence, te Yàlla may na ko sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana.
Yaay sama xarit, yaay ba sama xarit.
Loo xamante ni tey jii nii amul lenn kuy amul lenn loo xamante ni dama sonal wala di ma metti wala di ma jaaxal. Non, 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 concurrence wu ma. Xale yi dañ maa bëgg de.
Yow mi.
Soxoruma, non, xolam xol bu naay saa waxuma ko pour dara, mais damay conseil kuy déem a concurrence, concurrence bi bëggal sa yaay mu ñaanal la, bu la ñaan bi wuyu see dootoo sonn sa àdduna. Loolu lay concurrence, voilà.
Lan ngay wax ñi nga xam ne bëgg nañ Bass di la xaar?
Waaw, non, man muy mujjee dara, génne naa benn son Je t'aime, maa ngi koy waaj a clip nii, te incha Allah tamit ñu ngi waajal mooy li nga wax rek, Grand Théâtre rek ak lépp lu fi saal tey jii nii. Tey jii ñi ko war a def, bu ñu ko defee ba pare, ñu ne dañuy ñëw def lu ñu war a def, parce que tamit c'est le moment quoi. Léegi bu ñu jaalee si loolu tamit war nañ def tournée nationale ak sama album, nañ ko xaar incha Allah. Waaw.
Ragaloo de.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal ñun ñëpp.
Loo wax waa Impro?
Mais Impro damay waxati rek, xanaa fi lay neexee. Yàlla sa jàmm yaa birul, mais ki du dara da lay nëbbu takkal.
Di la siyaar.
Khadim Temps, borom Guédiawaye, borom Sénégal, ku ne xam na ni jamono ji da nga xew, nga génne li nga xamante ni mooy góor day dëgër këcc. Khadim Temps, loolu mooy lan?
Waaw, parce que xam nga jamono dafa changé léegi. Boo déggee ma wax loolu mooy góor day dëgër, bul xeeb maçon, pour xale jigéen ñi góorgóorlu, bañ a xeeb benn métier. Am na xale jigéen yoo xam dañuy xeeb maçon yi fii, ñuy xeeb soudeur yi, ñuy xeeb tôlier yi. Moo tax ma ne bul xeeb maçon mbaa mécanicien mbaa tôlier, na dëgër këcc. Te bu dul dara góor dafa war a dëgër.
Bu dul dara góor dafa war a dëgër.
Dafa war a dëgër. Ma ne nag jigéen dafay nooy, mënul ñàkk. Dëgg neexul jigéen.
Yan relation nga am ki nga xam mooy Omaro?
Waaw, Omaro sama frère la, sama xarit la, muy ku baax. Maxu suba teel sama père woo ma téléphone ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma maxu suba teel woo ma ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma départal nga ñëw ci affaire Omaro yi. Léegi ma taal sama oto ñëw, parce que Omaro dañ fay daje, muy ku baax, moom di sama xarit, mu nekk ku oyof, nekk taalibe Serigne Saliou, te man Serigne Saliou rek laa bëgg, moo waral ma teew.
Waaw, dugal xuusal ci góor nañ dëgër bi.
Kon góor de fay dëgër këcc egin, bul xeeb maçon këcc egin ba mécanicien faatu na dëgër ki jërëj doo xal ay boo jigéen dafay nooy Di dem salon di jàpp safaar ay ba muy mbo mbaya egin noyolam ki jar.
Taak. Mais way boobu gis nga instant bi dafa def buzz.
Waaw.
Challenge bi macha Allah, xale yëpp a ngi koy challenge. Lan nga wax ci loolu ak loolu lan la def?
Waaw, xam nga ñun moom Fatou Mbaye, ñun Géejawaay lañ dëkk, te Géejawaay talent kese la, aar kese la. Ñun xam nañ lu neex te dañ ko mën di ko créer muy neex doomu aadama yi. Du dëgg, vundang vundang ni la defoon toj àdduna.
Vundang.
Vundang vundang son bi ma naan ami jéembe lu ma jaral ma bàyyi yaay bàyyi bàyyi saa bu ma soxlaa ma aj vundang vundang toj àdduna. May fooye ay affaire yoo xam ne mi ngi toj site internet yi, ay yow bébé, yow gis nga lii, ay ni mënooyee, yooyu yëpp maa ngi koy wax muy neex, xam nga. Mais nag sant Yàlla rek, parce que ñun Géejawaay lañ dëkk te xam nañ lu neex luy def it rek, xam nañ ko. Te def nañ beneen morceau boo xam ne war naa génn semaine prochaine, mi ngi toj àdduna.
Mais lan ngay xaar pour dem Sorano wala Grand Théâtre?
Le 30 mai la ñu waroon tëgg Sorano, 30 mai bi passé, mais coronavirus yi moo tax affaire yi, waaw, dara baaxul. Ñu ngi doon waaj ay affaires yu bari, macha Allah.
Actuellement ci yan projet nga nekk? Yaa ngi ci préparé album wala?
Waaw, album bi nag ñu ngi ci, mais dama ci waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal, ñu ne ma album bi dafa teel, ma xaar tuuti balaa maa génn album bi. Mais nag chaque 2 mois dinaa leen jox benn morceau bu dàq bi ma leen daan jox chaque 2 mois, loolu maa ko si.
Dafa mel ni gars yi mayoo leen dara de.
Non, instant bi ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey bu baax.
Mayoo dara daal.
Non, tudd ma may dara, mais sa Bakara Rouge baax na, àggale.
The Best, ana Mandiaye Seck?
Mandiaye mi ngi fi.
Yéen a ngi liggéey ba tey?
Non, Mandiaye nekkatul ci label bi nag, mi ngi ci yeneen loxo quoi, waaw.
Daa jóge daal léegi The Best.
Waaw, mais mi ngi nice quoi.
Mi ngi cool daal.
Mi ngi cool.
Ah, noonu la. The Best, Mandiaye lu ko jëlee foofu? Parce que Mandiaye sa loxo la nekkoon, nga téye ko di ko jàppale, nekk ci ginnaaw dooleel.
Non, jàmm. Showbiz xam nga day laaj nga ne fii affaire yi dox nekk nga nekk feneen, noonu la demee rek. Mais Mandiaye suñu frère la, suñu lépp la, ñu koy ñaanal jàmm fu mu nekk.
Xanaa fi mu nekkoon doxul woon ci moom moo tax mu jóge fa dem feneen.
Waaw, bon, mën na nekk ah, parce que ñun du lu ñu yor rek mooy dox, parce que dañuy jéem rek soog a débuté. Donc bu gisee lu ko gënal wala mu gis leneen lu mën a dox tamit, bu fa demee dañ koy ñaanal jàmm rek ak réussite quoi.
Pourtant The Best, yéen da ngeen fekk Mandiaye ci benn coin, génne ko fa, yóbbu ko feneen, beneen level. Léegi lan nga gis ni yow moom moo ko war a manqué ba mu jóge ci yéen dem feneen?
Non, loolu moom moo ko mën a tontu, ma loolu mënu ma ko tontu. Mandiaye dañ doon liggéey ak moom frère, donc liggéey bu sérieux, Yàlla teg ci loxo, du suñu mën-mën, Yàlla la quoi, moo teg loxo affaire yi def nii. Donc fa mu nekk tamit Yàlla na weesu foofu dem sore sore.
Si fan nga débuté, fan nga jàngee li nga xam mooy musique? Parce que bari na xale yoo xam tey ñi ngi Sénégal, sa loxo lañ nekk, ci yow lañ jaar.
Waaw, bon, musique moom dañ ko jàngi quoi, dañ ko jàng ba xam ko, tarbiyu ko, def ci ay at depuis 2006.
Fan nga ko jàngee?
Waaw, bon, ingénierie de son maa ngi ko commencé Dakar, àggalee ko Thiès. Expérience maam yëpp Thiès laa ko amee, ci sama benn frère bu yoroon studio bu mag. Ma ne fa pendant 3 ans, 4 ans di ko jàng ba Yàlla may ma ci leneen ak li nekk ci man, ma boole ko, moo indi lii.
Kon yaa ngi waa Thiès.
Waa Thiès ma leen nuyu.
Merci.